À la fanfare. Merci à la fanfare pour ce moment solennel. Waa léegi nag bu ndaw production bugguma suñu jigéen moom mooy joxe li nga xam ne moo di départ bi, voilà. Voilà, merci. Kon nañu may bu ndaw, dañuy joxe benn information léegi rek. Ñi yor programme bi am na quatre non partants parce que ñëwuñu. Numéro 16 ñëwul, Jibi Faye ñëwul, Ibrahima Ba numéro 25 ñëwul, Daouda Ndiaye numéro 26 ñëwul, Adama Ba numéro 27. Donc au lieu de 27, 24 partants ñu ngi nii, ils sont tous en ligne Ndiaye. Alors ñu bàyyi bugguma suñu sœur bu ndaw production mu joxe départ.
Kon nag départ de la première course muy ah waaw bu ndaw xaaral rek, xaaral, boo waree yëkkati da ngay yëkkati, boo yëkkatee yéen les jockeys yéen lay waxal, ñëw leen ci ligne de départ bi avec discipline. Ñi nga xam ne pare wuñu, waaw mooy njëgën kuy joxe départ, waaw bu ndaway joxe, mais ana ñi ñuy régler mbaam yi, na mbaam yi rang, nañu rang ba jekk, war leen, war leen, kuy départ da ngay war de, lu leer laa leen wax. Waa mais oh oh njëgën ah waay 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 coy waay coy mbaam, waaye nag Yàlla ko binde noonu, maa la ko wax ba nu départ rek mu jeex de bu ndaw. Waaw course bi ah dey nañ ma ne ma le PDG de Thiès Prestige lañ ko tudde Mbay, muy Pape Doumbia. Waaye nag kiy joxe départ bi mooy jigéen sëram la te jigéenu oh loolu kenn dootu ko natable, jigéenu Sanokho la, wallahi Sanokho yëkkatil say loxo Sanokho, loolu daal jar na pooj. Aca yëngul ma gis, yëngul ma gis, yëngul ma gis, aca ah nee na moo yóbbu yaayam màkk, jërëjëf bu ndaw. Aca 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 léegi ñu jekk de mbay, léegi ñu jekk, léegi ñu jekk de aspaye. Aca bu ndaw yëkkatil, le départ est donné, aca départ de la première course mbay.
Voilà jekk na, drapeau bi daanu na bu ndaw production Bougouma Gueye moo ko joxe. Voilà defe naa suñu juge yi ñoom ñëpp ils sont à pied d'œuvre pour mën a def jugement bu baax. Attention, attention, da ngeen di wër, waa ku warul dinañ la éliminer, képp ku warul dinañ la éliminer. Eh
ouais ñii départ ñu mbay, attention c'est l'arrivée mbay, nañ dugg hop hop hop, ñaari xale yaa ngi nii de, laa ilaha nu ngay labali, ñu ngi ci ñaar ñaa ngi jëkkante, ñu ngi jëkkante, kuy raw, kuy raw, attention xalaa ilaha illallah, xale ba waaw waaw numéro mi ngi nii, indi ko, moo raw de, na ñëw xëcc leen ko, wallaay moo raw mbay, xale bi raw na, xale bu ndaw la, mbaam mi mu war nag dafa xaw a ñuul, wallaay daw na xel yu neex. Ana xale bi déet, kii rawul, kii rawul. Acca yow noo tudd?
Mouhamadou Ndione.
Mouhamadou Ndione. Sa mbaam nu mu tudd?
Ndeye Marème Tall.
Ndeye Marème Tall la tudd. Waaw ma ni foo jóge?
Mbomboy.
Cëm tàccu leen waa Mbomboy, mbaamum Mbomboy moo raw, mi ngi tudd Ndeye Marème Tall. Acca tëggal leen ko buum orchestre bi.
Eh Baro eh.
Ah waaw mais troisième bi la wax naa leen kële moo raw.
Voilà kay ñëwul kay premier baa ngi nii, voilà premier baa ngi nii, naka nga tudd?
Abdoulaye Ndione.
Sa maam bi nu mu tudd?
Adama Ndione.
Adama Ndione, foo jógee? Mbomboy. Voilà mooy numéro mooy P. Deuxième bi waaw, yow naka nga tudd?
Oh.
Allo, allo, ah.